وسلم في الأسودين كما صليت عليه في الأقمرين هو عاد بالنور روح محمد. الحمد لله الذي فضل أمة السوداء برسول وهبه الله ما لم يهبه أحدا من الأنبياء ورسله هو المصطفى محمد بانتظاره بالمهدية. والصلاة والسلام على من بعث في المرحلتين، مرحلة بإذن محمد في سلة من الأولين، هم الذين قد حصلوا قط الوطنية بالجنسية، ومرحلة بإذن مهديته في سلة قليلة من الآخرين، هم الذين لم يحصلوا قط الوطنية بالجنسية. سلام الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم البعث. أما بعد، فيا أيها الأخ السامع في إذاعة جملاي FM 92.3، نحييكم تحية طيبة من عند مديرنا السيد مختار تاي وأماله في مبنى مام مختار جاي جنب بلدية بادوا. وهذه التحية إلى الخليفة العامة للمسلمين الشريف عبد الله بن عيسى روح الله عليه السلام وإخوته، وعلى رأس هؤلاء المسلمين أهل الله، وهم إيال مهدي الله صلى الله عليه وسلم. ثم أتوسل ببركاته بتحدث يدور حول موضوع رسالة من قال أنا هو، ولكن أكثر الناس لا يعلمون ذلك. Nu tàmbalee sunu kàddu ci kàntanu buur mi am yërmande ak njëggal, di ko ñaan mu musal nu ci seytaane mi nga xam binte ni ku bari doole la, ku bari pexe la. Ñaan nanu buur subhaanahu wa taala mu musal nu si moom ba nu am mucc goo xam binte ni mucc gu mat lay doon. Nu ngi ñaan buur subhaanahu wa taala penkook sawu lu fiy pexe mu musal nu si, ndeyjoor ak càmmoñ lu siy pexe mu musal nu si, kaw ak suuf lu siy pexeem yal na Yàlla musal nu si. Allahuma salli ala mahdiyu lay, yal na Yàlla dotti ca sang ba ñuy wax mahdiyu lay ci yoonam wi ci nit ñuul ñi, comme nim ko dotte woon démb ci yoonam ña ca naar ya. Moom day dafa dellu si waat ci leeri ruuxi Momadoom. Cante ñeel na Yàlla mi def ngëneel xeetu ñuul wi cib yonente boo xamante binte ni Yàlla may naka lu mu mayul kenn kenn ci ñu mu solo woon ak ñu mu yónni woon. Kooku mooy kan? Kooku mooy Moustapha, tànneefu tànneef yi, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci fan mu ni ci xaar gin ko doon xaar ci Mahdi yoom. Jàmm ak mucc yal na Yàlla wàcc ka ci boroom ñaari wàccuwaay yooyu, wàccuwaayam ci turu Muhammadoom ci kuréel bu néew ci ñu jëkk ña. Ñooña day mooy ñi nga xam bi te ñoom am nanu mbindam réew bu seen xeet moom, ak wàccuwaayam ci turu Mahdiyoom ci kuréel bu néew lool ci ñu mujj ñi. Ñoom nooy ñi nga xamante binte ni amoonu mbindam réew bu seen xeet moom. Jàmm Yàlla day Yàlla na nekk ci Mahdi yu laay mook njabootam ak saabaam ya ak ñadar saaba ya, ñeel leen ci rafetal ba keroog bis dekki ba. Ginnaaw loolu, yéen mbokk yi nga xamante binte ni yéenay déglu rajo Jàmmalaay FM 92.3, nu ngi leen di nuyu nuyoo gu barkeer gu sell tukkee ci sunu directeur sanga bu ñuy wax Maxtaar Taay, moo ki liggéeykatam ci immeuble Maam Maxtaar Gueye lerok Padoa bi maanaa dendek Padoa. Nee na day giig nuyoo mu ngi koy joxal sunu xalifa di xalifa ñépp ci ñeel jullit ñi, muy Chérif Abdullahi, kii doomu yont Yàlla Isa alayhi salaam, Moo ki rakkam. Jàmmi Yàlla, Yàlla na nekk sa moom ak i rakkam. Mu ni si kaw boppab nuyoo bi day, ma ni si kaw pëjëb nuyoo bi si jullit ñi, ahlalaay ñoo nekk sa kaw, ñoom ñi nga xamante binte ni ñoom nooy njabootuk Mahdi yu Laay. Ginnaaw ga may jokk di barkeelu ci xew-xew boo xam ne binte ni dafay undeelu ci temab ki nu yónni ni maay moom, te li ëpp si nit ñi xamuñu ko. Noonu day, noonu nga xamante binte ni ñi ëpp si nit ñi xamuñu ko. Kenn ku nekk war nga si bàyyi xel, xalaat ka, xalaat bu baax, ndaxte lenn si boroom xam-xam ñoom dañuy faral di dàq lenn si hadis yoo xamante binte ni day dëggal ñëwaatuk Mahdi yu, di saxal hadis yoo xamante binte ni dañu yaakaar ni dafay dàq ak risaalaam, fekk na day dëggal ak risaalaam. Waaye day li yéeme mooy seen ahadis yooyu, ku mel ni ki Albani, ahadis yi mu doon saxal naan wér na, lu mel ni ki dajji kaaba gi, toju kaaba gi, mu dàqoon ko, ak yu mel ni ki moom, jamono moo ñëw wane ni loolu day dafa nekk loo xamante binte ni tey jii hadis ba wér na. Moo luy loolu? Ci 2000 aj Makka 2018 bii nu génn, xew-xew am na fa goo xamante binte ni day riixun asifaat, ngelaw li Yàlla daan yabal bu dee mbugal am réew, bu dee mbugal ab dëkk, ngelaw loolu la fa yabal. Ba ngelaw lu ñëwee day tas na mbooloo ma ca kaaba ga, xotti melaanam kaaba ga, mu nekk coow lu rëy. Coow loolu day moo dem ba tax képp koo xamante binte ni borom xam-xam nga, dugg nga si ni lii day wane màndarga mujj jamono. Ndax Yàlla mooy buur bi doon aar kaaba gi, Abraha ba mu ko bëggee toj, loolu day moo doon sukkandiku baay borom xam-xam yooyu, lu mel ni ki Albani ñoom, ba nu bëggee toj kaaba gi, Abdul Muttalib dafa waxoon ni jox ma samay gëléem ma dem, amma kaaba gi moom am na ku koy wattu, ki koy wattu bàyyi na la ak moom. Ka doon wattu kaaba gi daal wattu na kaaba gi. Ba tax na loolu moo tax bu nee dina am hadis ci biir ahadis yi bu naan dañuy màbba kaaba gi wala lii day am si kaaba gi, ñun loolu wérul. Moo ba Yàlla ñëweek ngelaw la ba xotti loola, lanu saxal ni ndekete hadis bi wér na. Kon daal manaan bépp hadis booy dàq si Mahdi yu Laay, xamal ni lu wér la, yow yaa amul ak dégg si Alxuraan. Te boo dégloo tuuti dinaa la indil ñaari aaya yoo xamante binte ni boo ko weddee rek génn si islaam. Boo koy weddi di génn si islaam. Amaana nag kiiraay lay doon boo xamante binte ni nit ki dina ko xool, di ko jàng, di dem ak ñëw, te du bàyyi xel li ci biir. Kon li nga xamante binte ni moom la ñuy waxtaan, mu war a tourner ci Mahdi yu Laay tey jii ci weeru koor wii, nga xamante binte ni dafa am ay damir yu si nekk. Lenn si borom xam-xam, si gàttu xam-xam, damir muxaatab boo koy wax dan la naan loolu dafa am ñu doon waxanteel, mbooloo lu doon waxanteel bu nu jàkkaarlool. Waaye weeru koor gi day dina wane ni loolu dafa dàqu. Bu fekkente ni dafa am loo xam ne day dëggal ñëwaatuk Mahdi yu ci damiru muxaatab wala damiru xaayib boo xam ne binte ni nekkul muxaatab, xaayib la, ngay dàq yenn yi. Boo xooloon, Yàlla dafa ne: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykumu siyam. Alaykum damir muxaatab la. Bu fekkente ni da nga bëgg a dàq lenn si damir muxaatab yooyu nekk si Alxuraan di wax dikkuk yonent Yàlla Muhammad ci yoonu Mahdi yoom, ndax da ngay dàq loolu nga xam ne damir muxaatab la. Boo ko dàqee rek dootoo woor. Kon bu boobaa boo ko dàqee, ñu jëkk ña nooy woor, waaye yow bokkoo si koor gi, parce que ñooñu lañ doon waxal. Alxuraan daal dafa am usluubu boppam. Ginnaaw dafa am usluubu boppam, nanu xool kon yonente bi nga xam ne binte ni mooy yonente mujj jamono di sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad Ibnu Abdullahi. Naka noonu mu ñëw tëj ka ci tëj woo xamante binte ni dafa dëggal Alxuraan. Wal mahdiyu alladi kaana fi lquran من حديث النبي صلى الله عليه وسلم بقوله: اسم المهدي اسمي، ثم أكد: اسم المهدي محمد. إذن هذا الموضوع من لفظ المهدي بنفسه، إذ تجد في ضمن اللفظ ياء النسبة التي مأخوذ من الأنبياء والرسل. ثانيا، لفظ المهدي يكون اسم فاعل. لفظ المهدي يكون اسم فاعل، هو يدل على عود محمد صلى الله عليه وسلم في الأميين، مثل هو الذي بعث في الأميين رسولا. ثالثا، العلماء الذين في دين الإسلام ينتظرون المهدي المنتظر. إذن أول نقطة، mani Mahdiyu mi nga xamante binte ni moo nekk ci Alxuraan, mu ngi jóge ci waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ngi jóge ci ki nga xamante binte ni moom la Yàlla yónni woon si ñun démb ak tey, ci wax ji mu wax. Wax ji mu waxoon démb dafa doon turu Mahdiyu sama tur la. Moo luxal arab dafa am lu siy dox. Ba tax na dinaa koy faral di wax toujours ci samay wax. Nit léeg-léeg lenn rek da koy yitteel, mbirum tur da koy yitteel, mais du xool li nekk ci ginnaaw tur wi. Moo lan moo nekk ci ginnaaw tur wi? Li nekk ci ginnaaw tur bi mooy yëgle goo xamante binte ni moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam di yëgle ak ñëwaatam. Ndaxte dafa ni ismu, boo dee xool dafa ni ismul mahdi ismi, ñetti baat la. Mbaa nga ni boo sa doolee damir ba muy ñeent, boo si boolee damir bi. Al ismu yadullu ala saxs. Dama ni tur dey dafay tegtale jëmm. Ndaw si ëmb doomam dey, ëmb gim koy ëmb du tax nga amal ko tur. Bu wasinee doon jëmm, si ngay tudd, si la naan bis sàngam lañu tudd. Kon tur dafay tegtale jëmm. Ginnaaw tur dafay tegtale jëmm, yonte bi sallallahu alayhi wasallam xamoon na ni tur dafay tegtale jëmm, mu daal nu wax ni jëmmi Mahdi yu sama jëmm la man mii. Bu fekkente ni jëmmi Mahdi yu sama jëmm la man mii, boo ko déggul, summa akkada ismul Mahdi yu Muhammad, mu daal di feddaliwaat wax ji, mu ni day jëmmi Mahdi yu Muhammad la. Lii hadis la boo xamante binte ni boo ko bëggee dàq tamit, ñun ahlu laay nu téye ko. Boo ko nit ku ko mën a gëm ni wér na, baax na, boo ko dàqee tamit nu téye ko, parce que Alxuraan ay ayaat ngi si biir yoo xam ne dinaa si dikk pour mu gën si leer. Waaye daal lum si manti doon dafay dëpp ak waaqiya, parce que dina am ku dàq hadis bi nga xam mooy ismul mahdi Muhammadin, nga dàq ko fekk dangaa déggul dàq gi, nga saxal ismul mahdi ismi, ba nga saxalee ismul mahdi ismi, booba nga saxal ismul mahdi Muhammad. Bu fekkee dégg nga luxa, loolu lay wax. Bu fekkente ni daal dégg nga làkku arab ak dégg nga maanaa yi nga xam ne binte noonu la arab di waxee ci Alxuraan, boo waxee loolu da naan du li ngay wax noonu du fu ilmi la, néew xam-xam la. Néew xam-xam moom mooy comme si manti doon nu naan diw dafa yor diplôme sàngam, dafa yor diplôme sàngam. Kaay ma wax la, boo dee ismul mahdi Muhammad, jëmmi mahdi Muhammad la, nga ni déet, hadis bi wérul. Nga ni hadis ban moo wér? Nga ni ismul mahdi ismi. Bu fekkente ni day jëmmi mahdi yu, yonente bi nee na jëmmi mahdi yu sama jëmm la. Kon léegi yonente bi sallallahu alayhi wasallam nu mu tudd lan lay laaj? Dooma ni keneen, dooma jox beneen tur bu dul Muhammad. Kon dangaa déggul yow, sam njàng da nga si amul ak dégg. Isan kon haazal mawdu, ma ni kon thème bii nga xamante binteen, kon wax ji nga xamante binteen moom laa wax, nu war si waxtaan, mu jóge si baatub mahdiyu. Ma ni lafzul mahdiyu bi nafsihi, al mahdiyu min lafzil mahdiyu bi nafsihi. Baatub mahdiyu ci boppam moom mooy firi kan mooy mahdiyu. Baat bi ci boppam moom mooy firi kan mooy mahdiyu. Is ngir taji dangay fekk fi dimni lafzi, si biir baat bi, yaa u nisbati, yaa goo xamante binte ni dafay askanal fi mahdi yu jóge, allati mooy yaa ga nga xam binte ni maxuusun nu ngi ko jële minal anbiyaa wa rusuli.
Yaa googu nu ngi ko askanale ñi Yàlla solo woon ak ñi mu yónni. Mahdi yi si ñi Yàlla yónni foofu la jóge. Lan moo ko wane? Mooy yaawu nisba googu. Ndaxte yaawu nisba googu nekk si Mahdi yu dëkku fa, dafay wane ni kii moom mooy ki nga xam ne binte moo jóge si yonente yi. Koo xam ne binte nag xamoo lan mooy yaawu nisba, doo mën a xam lan mooy Mahdi yu. Léeg-léeg nit day laaj laaj boo xam ne binte ni dafay xeebu si jàngalekat wala nga naan si borom xam-xam. Yaawu nisba nan lay taxawe? Ba noppi sóoroo ni yaawu nisba mu ngi si biir baat bi. Yaawu nisba googu nekk si biir baat bi dafay tegtale ni maxuuzun minal anbiyaa wa rusuli, foofu la dëkk. Bi maanaam bu ma noon kii nga xam ne binte ni Sénégal yuun lan, wala nga ni Dakar yuun la, yaa googu ñëw day wane ni kii waa Dakar la, Dakar la dëkk. Kon yaa gi day wane ni mu ngi dëkk si yonente yi. Kon bu fekkee ne dafay ñëw, mu ngi jóge génn si yonent yooyu. Yaa gi loolu lay tegtale. Amaat na leneen ci biir. Ñaareel bi daal moom mooy lafzul mahdi yu yakunu ismu faayil. Bi mu nekkee ismu faayil, ismu faayil daal mooy tur woo xamante binte ni kii nettali xibaar gi mooy kii tegtale, mooy kii moom tur bi. Moo tax man dafay tegtale ismu faayil. Bu boobaa dafay tegtale dikkaatuk yonente bi salaa salaam. Bu fekkente ni kii wax waxi xibaaru mahdi yu mooy ñëw jëf-jëfi mahdi yu, kon lu muy tegtale ñëwaatuk yonte Yàlla Muhammad, ndax moom moo jox xibaar bi. Ñëwaat gi fan la? Nee na kooku de ci biir ummi yi nii la. Mu ni ci biir ummi yi fan? Mu ni mislu huwa allazi baasa fil ummiyina, comme ni Alxuraan ñooy wax ni maa ko yónni si biir ummi yi ni rasulan, muy ab yonent foofa. Rasulan dan ko nakiraal, waaye nakira ji tey jii taxuma jóg, dinaa si ñëw si yeneen waxtaan. Ñetteel bi, boroom xam-xam yi, ñoom boroom xam-xam yi nga xamante bi noonu nekk ci diine islaam, ñoom nu ngi xaar mahdiyu. Waaw, ñoom nu ngi xaar mahdiyu. Ginnaaw nu ngi xaar mahdiyu, problème am na. Ñi nga xam ne binte ne nit ñi nga xam ne binte ne amuñu xam-xam, yaakaar ci boroom xam-xam yi, boroom xam-xam yi seen xam-xam yi li muy bëri bëri, nu ngi xaar mahdiyu. Kon ñun fu nu jëm? Bu fekkente ni mahdiyu nitu ordinaire la, kon ñun fu nu jëm? Kon àdduna réer nañu. Kon àdduna bi dañu réer. Bu fekkente ni borom xam-xam yi nu yaakaaroon ci diine islam, ñoom nu ngi xaar dikkuk mahdiyu, ba noppi ñoom nooy tourné wax ni mahdiyu nitu ordinaire kese la, te ñoom nuy nitu ordinaire comme ñoom. Comme ñoom nan la ni nit koo xam ne am xam-xam fees dell nu lay topp, nan ngay xaare nitu ordinaire koo xam ne bii ne yaa ko raw wala yéenay tolloo? Jarul xaar, wax ju yàqu la. Kon de loolu dafay wane réerug borom xam-xam yi. Mujjug jamono bu dee ñëw, da ngay yaakaar ni diw dafa am xam-xam, day wax wax ji leer lool, nga yaakaar ni dëggal, dara du si dëgg, parce que du dëppoo ak waaqiya. Boo daan déglu Chérif Abdoulahi, dafa daan wax naan togg gi nga xam ne binte ni da ngay togg, yor sa matt xambaka teg sa cin, mu ni boo toggee da nga togg mu ñor xomm. Mu ni waaye bu fekkente ne da nga taal daay gi, tàkk-tàkk day dina bëri, waaye ci cin du ñor. Tàkk-tàkk lu bëri moo fi am, mais manu togg lu ñor, parce que nan ngay mën a déggee yow da ngay xaar benn jëmm ju ñuy wax mahdiyu, jëmm jooju nga ni nit ordinaire la, te yow la diine islam yaakaar, nga war leen yedd, war leen jubbanti. Yow mi nu war a jubbanti, nga ni benn waay lay doon boo xam ne nit ordinaire comme man, manta nekk. Isan kon awalu nuqtati nuaaliju biha tujad tuwajjih هذا الموضوع إلى لفظ الأميين، وهذا اللفظ بالأمية توجد على كل جنس من الناس مثل اليهود والعرب والنصارى وخيرهم من الذين قد حصلوا الخط الجنسية. إذن من هم الأميون الحقيقيون إذا لم يحصلوا من أي خط من خط الجنسية على كوكب الأرضية؟ وجواب هذا في الأصل الواقع لا يوجد إلا في أفارقة السوداء، سيما بلاد السنغال. ومثل هؤلاء الجنس بالأمية بعث الله فيهم رسولا منهم، وهذا البعث على الذين لم يحصلوا الخط سيما الكتاب، ومثل هؤلاء جاء في القرآن. Mani lu mel ni ki nii li ci jiital ci waxtaan bi, kon li ñuy njëkk a souligner mooy dañuy orienté wax ji
Ci baat bi nga xamante binte ni mooy baatu ummiyin, ñi nga xam ne binte ni mënuñu liir, mënuñu bind. Seen ñàkk man liir ci jamono, seen ñàkk man bind ci jamono mooy ñàkk am mbind, amuñu ko woon. Kon léegi foofa la ñuy teg wax ji pour nu mën a waxtaan, mu mën a leer ci boppu képp koo xam ne binte ni da ngay xellu. Ma ni wax ji, haazal lafz bil ummiyati, wax ji nga xamante binte ni moom laa wax, nga xam ne binte ni ñu mënta liir, mënta bind, kooku day da nga koy fekk si xeetu nit ñëpp. Da nga fekk ku mënta liir, mënta bind, bépp xeet di nga si fekk. Boo demee yahood, yahood am nañ ay ummiyin. Boo demee si arab yi, arab yi am nañ ay ummiyin. Nga dem si nasaraan yi, nasaraan yi am nañ ay ummiyin. Ak ñeneen ñu dul ñoom si ñi nga xam ne binte ni am nañu mbindam xeet, ñu mel ni ki buusi yi nii ak ñeneen. Kon léegi ana ñan nooy ummiyin yi nga xam ne binte ni ñoom la ñuy wax dëggi-dëgg ummiyin, nga xam ne binte amuñu bind boo xam ne binte seen xeet noo ko moom si àdduna bii nu nekk, si monde bi? Kon ñooñu ñan la? Ndaxte day waaqiya mooy li nga xam ne binte ni fait réel moo nu mën a àtte tey jii pour nu xam ba'asa fil ummiyina mooy lan. Kon tontal loolu ci cosaan mooy li am si lañ koy natte, ndaxte laa yujadu illa fil afariqi sawdaai. Lu mel nii day doo ko fekk fenn fenn fudul si Afrique noire, rawatina réewum Sénégal gii. Wa mislu haulaai l jins bil ummiyati, lu mel ni ki xeet wii ci ñàkk man liir, ñàkk man bind, ba'asallahu fihim rasulan minhum, Yàlla yónni na seen biir ab yonent. Wa hazal mab'us, giig yónnee, ala allazina lam yaxsilul xat, ñii nga xam ne bind amuñu mbind, seemaal kitaab, rawatina téere. Wa mislu haulaai, lu mel ni ki nii, jaa fil Quran, lu mel ni ki nii jaar na, wàcce na si Alquran. Wallahu azza wa jalla yaqulu maa annabii Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam: alqawlu alladi lil marrati thaniyati ala alladina lam yaxsilul kitab fi dimni qawlihi. Nanu déglu nag bu boobaa. Wa ma ataynaahum min kutubin yadrusuunaha wa ma arsalna ilayhim qablaka min nazirin. Yàlla buur subhaanahu wa taala mu tedd mu kantanu mi, mu ngay waxtaan ak yonentaam, mu ngay waxtaan ak ndawam sallallahu alayhi wa sallam Muhammad, ci wax joo xamante binte ni dafay ñeel ñaareelu yoonam ci ñi nga xamante binte ni amuñu téere. Ci biir wax ji nag, si biir waxtaan bi la ko Yàlla dugal wax jooju nga xamante binte ni moom la doon wax moom. Lan la wax? Yàlla dafa ne: wa ma ataynaahum, sa mbooloo moomu, ñooña, mbooloo mooma, mu ne ñooña, wa ma ataynaahum min kutubin, ñooña day joxuma leen téere, yadrusuunaha, boo xamante binte ni mën nañ say jàngale. Wa ma arsalnaa, te masuma yabal, ilayhim, ci ñoom, xablaka, lu la jiitu yow Muhammad, min nazirin, ci benn xeetu yonent buy waare. Mastu am si ñoom, mas nu am téere ñooña, ñooña mas nu am téere, mas nu am yonent bu leen waar. Ñooña benn xeetu yonent rek, benn xeetu yonent bu leen waar mas nu ko am. Bu ma nee benn xeetu yonent bu leen waar mas nu ko xam, moom mooy que naf yu dafa ñëw dajeek minam jar. Bu boobaa minam jar dafay soppaliku doon minam tansis umum. Boobaa minam tansis umum moom mooy li nga xam ne bi ne tufiidu al umum wa samula, dafay nekk loo xam ne bi ne dàq goo xam ne bi ne ni bi maanaam bu noon Màkk la mbir mi amee, Màkk ak la wër Màkk mas nu am benn xeetu yonent. Loolu amul. Kon bi maanaam boo ne woon Yoof, Yoof ak li wër Yoof muy Afrique gii mas nu am benn xeetu yonent. Kon fii la amuñu téere. Ala dama ni Alquran yanzilu ala qawmin arab wa yaktubuunahu bi xattihim wa yaqra'uuna bihi. Dama ni Alquran mu ngi wàcce ci arab, ci arab yi la wàcc, nu koy bind si seen écriture, di ko jàng, di jàngalan téere boobu di Alquran. Kon Alquran wàcc si ñoom, nu koy bindee, di ko jàng, di ko jàngale. Kon nan ngay mën a waxe ne ñoom amuñu téere? Bu fekkente ni lii dala doyul, dinaa la indil aay bi nga xam bi dafa lay wax ne la, hey, ñi dañ am téere. Waaye bàyyi ma ma eggale lii tuuti. Isan kon, mani lazina lam yaxsilul kitab, ana ñan noo ñi nga xam bi ne amuñu téere? Wa nabiyu sallallahu alayhi wa sallam lamma yalxaqu ilayhim, te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam eggugul si ñoom fi zakal waxtu, si jamono jooja.
Wa li ajli haza al aaya, loolu moo tax bib aaya annabiyu sallallahu alayhi wa sallam axbara, xamle na man hum al ummiyuuna, ana ñan nooy ñi amul téere, bi xawlihi, ci wax ji muy wax. Yonte bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu'istu ila ummatin ummiyatin laa yaqra'uuna wala yaktubuuna wala yuxaasabuuna. Buur subhaanahu wa taala day wàcce ne aay si moom, xamal ka ni ka xamalal saw xeet. Yàlla nee na yonte bi xamalaw sa xeet wii, xamal leen ni dama laa yónni nga jëm ci place boo xamante binte ni ñooñu amuñu mbind, mënuñu liir, mënuñu bind, te sax calcul sax mënuñu ko. Waa léegi nanu xool aaya bi, dafa ni: wa ma arsalna ilayhim, mosuma yónni ku dem foofa ab yonent. Kon laaj na ñooñu ab yonent am fa. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, dañ maa yónni ma war a dem foofu. Ilaa la wax. Buñ la nee ilaa, dafa jóge foofu. Wax ji yonente bi mu koy wax, mu ngi ko waxee Médina. Booba fekk Médine gi nga Màkk ga mu nekkoon, jóge na fa ñëw Médine. Mu ñëw ba Médine, daal ni Yàlla yónni na ma, ma war a dem fële. Dafa ne baasa fil ummiyina, mu ni déet, Yàlla yónni na ma, ma war a dem ci ñi nga xam ne amuñu bind, mënuñu liir, mënuñu bind, mënuñu calculer. Waa léegi arab yi, Alxuraan di wàcc si ñoom, nu koy liir di ko bind. Ba bi ñuy jógee Makk di dem Médine, 80 saar ak 6, muy 86 yoo xam ne bind si saar wàcc na. Alxuraan lan moo desoon? 28 moo des, 28 moo wàcce Médine. Waa nu bind loolu lépp, jàng loolu lépp, lanu bindoon lépp, jàng ko, yanu ko, ñëw ak moom Médine. Nga ne ñoom mënuñu liir, mënu bind. Ana ñu mënu liir, mënu bind? Yonente bi nee na fa laa jëm, mooy ñi amul bind. Moo tax mu ni bu'istu, dan maa yónni, ilaa ummatin, siw xeet, ummiyatin, woo xam ne amuñu bind, laa yaqra'uuna, mënuñu jàng, wala yaktubuuna, mënuñu liir, wala yuxaasabuuna, mënuñu calculer. Ayuha daaris al munkir, yow mi nga xam ne dangaa jàng di weddi Mahdi yu lay, loo koy weddee? Bi maa xaala Mahdi yu lay ana huwa, wax ji Mahdi yu lay wax ni maay moom. Da nga déggul Alxuraan. Mahdi yu lay day buy taxaw di wax naan maay moom de, man la Muhammad de, man maay moom de, dangaa déggul. Léeg-léeg dafay am aay yoo xam bi ne léeg-léeg nit da si war a bàyyi xel, seetantal aay yi ni muy waxee. Baatub maay moom, Suleymaan am na gan, gan gi ñëw te gan gi soreetul. Suleymaan daal di man awma sées, awma gàngunaay, sées bu mag boo xam ne bii sama gan gi mën naa ko terale. Kan moom ma mën a indil gàngunaayam nga fa mu nekk? Bu nu paree nu delloowaat ko. Am na benn jaam Yàlla si gàttal moo ko ko indil. Waa kon fa sées ba nekk ci Saba yi lanu jëlee ngàngune gi indi tegal Suleymaan. Waa ban ko tegalee Suleymaan, ndaw sa ba mu ñëwee, ba mu toogee nuy wax ba si yàgg, daka ni loo xam si sées bi? Mu ni ka annahu huwa, dafa mel ni daanaka moom la. Huwa la wax. Waaw, moom la, parce que nu ngi ko jëlee fële si Saba yi indi teg fii. Kon nag ka annahu huwa, mu nga jóge fële Màkk ñëw fii Yoof, moom la. Kon jëlal boo defee mu xaar na wax jooju Mahdi lay naan maay moom, mooy moom, parce que dafa ni sées bii, Alxuraan noonu la ko nettali. Ba mu ko laajee da nga sées bi, loo xam ne sées bi, ba muy tontu daf ni ka annahu huwa, ndax dadul moom. Suleymaan moom moo waxoon jëlil leen ma sées bi mu ñëw. Waaw, nu jëli ko mu ñëw. Ban ko laajee dafa ni huwa, moom la. Kon maay moom a ngoog, kon moom la. Kon moo jógee fële ñëw fii, mooy moom. Yonte bi def ni jëmma ja, jëmmi Mahdiyu, jëmmi Muhammad la. Kon nag huwa jooju mooy jëmmi Mahdiyu, jëmmi Muhammad, moom la. Dafa am loo xamante binte ni nit dina koy wax, du si bàyyi xel. Li nit dil bàyyi xel moom mooy que dafa am ay mufradaat yu sew. Li nga xam binte ni moo sànk bépp mufassir. Téere boo dem, li ñuy wax damir ak ismu isaara, gis nga ñaar yi moo gën a mën a sànk ab jàngalkat. Heure boo ko dugalee fu mu bokk rek, yàqu na. Fa alam, xamal, wa in nafa lafzul ilayhim fi l ayati bi anna haulaai yaatuuna fi l mustaqbal, kayfa tufassiru xawlullahi fi l Quran wa laqad baasna fi kulli ummatin rasul? Waa léegi mani benn wax bu sew, mani xamal wa in nafa lafzu ilayhim, aaya bi dafa ni wa ma arsalna ilayhim. Bu fekkee da nga dàq ilayhim jooju nekk si aaya bi, Masunoo yabal kenn ku dem foofa. Nga dàq loolu ni ñooñu day yonent du ñëw, mu nekk futur, mu war a nekk futur, parce que ilayhim damir boobu mënoo ko def passé, futur kese nga ko mën a def. Maadaama mustaqbal la mën a nekk, yow boo ko bëggee dàq si mustaqbal, bëgg ko def passé, maa ngi lay laaj ab laaj. Kon kayfa tufassiru, nan nga may firile bu fekkee damir boobu ñooñu nga xam ne masu si yónni kenn, ñu masu am yonent, ñooñu bu fekkente da nga bëgg a yóbbu passé laata yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñëw, kon yow nan nga may firile wala xat baas naa fi kulli ummatin rasul? Yàlla nee na day laata Muhammad di ñëw, xeet gu nekk yónni naa fa ab yonent. Kon nan nga may firi loolu? Alxuraan amul contradiction. Léegi da nga koy bàyyi si futur, boo ko bàyyiwul si futur nga delloo ko si ginnaaw, kon da nga bëgg a saxal Alxuraan béjjëno tanaaxut. Alxuraan jomme na loolu. Kon sànkuk boroom xam-xam yi gi ma doon wax, dañuy xaar ab yonent ba noppi mu nekk ab yonent, mu nekk si biir siixa bi, ñoom nu taxaw naa nitu ordinaire la ñuy xaar, moo leen sànkaat fii. Parce que aay bi dafa leer ni ci kanam Muhammad dafay ñëw, wa ma arsalna ilayhim qablaka min nazirin la wax. Masunoo yabal foofa nga xamante binte ne ay illettré lañu, masunu fa yabal kenn lu la jiitu yow Muhammad si ab wootekat. Waa fii bu fekkente ni léegi loolu dafa am, mani la kooku mooy futur bi ci ummi yi ni nga ni loolu amul, nga ni loolu lu jiitu Muhammad la, kon nan nga may firi la wala xat baas naa fi kulli ummatin rasula? Yàlla yónnee na ci xeet yépp, xeet bu si nekk am na yonent lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñëw. Ma ne la daal xamal ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy yonentab képp koo xamante binte ni yaa ngi si kaw suuf fii ba àdduna tukki. Bu wàcce amaatee de moom rek la. Moo tax wax ji lii buñ la indilul turu yonente bi si biir tamit Muhammad la Yàllay waxal. Bu fekkente ni yow dangaa bëgg a gëstu turu Mahdi si Alxuraan, waa léegi wax ji ku Yàllay waxal fii, tur daf fi am, tur amu fi. Moo ne yonte bi lay waxal de, mais yonte bi nee na moo ne may Mahdi yu. Ma ni Yàlla dafa naan afala taqiluuna, afala tubsiruuna. Xool ak gis duñu benn. Yàlla bëgg nga gis mu ne ndax danga dul xool. Xam nga bëriwaa na waa joo xamante binte ni mu ngi dox ba dëgg xalu safara, boo ko laajoon danaan gisuma ko woon, moo ne mu ngi doon xool. Ay yi gaa yaa ngi xool mais duñ si wax. Diggante wa ma arsalna wa ma ataynahum min kutubin yadrusunaha wa ma arsalna ilayhim qablaka min nazirin ak wala qad baasna fi kulli ummatin rasulun. Léegi yii boo ko xoolee, boo leen tàppalee nga dàqalee, kon Alxuraan dafa am contradiction, te Alxuraan amul contradiction. Kon ginnaaw maadaama Alxuraan amul contradiction, mufassiruuna yi doon wax si loolu ñoom ñëpp dañu daanu, parce que xamuñu ni Mahdi laay woote ni fii nii mbir moomu am ci aaya boobu Yàlla doon wax waxante ak man fii la valable. Ni ki noonu ngay fekkaat yeneen dalil xaati yoo xamante binte ni nit ko mën ko weddi, muy lu mel ni ki nii li ma la jox nii dalil xaati la, loo mënta weddi la, parce que ñaari aaye boole ko foo jëmee damir yi. Wala xad baas na fii kulli ummatin rasulan, xeet yooyu léegi Yàlla nee na xeet yooyu ñoom ñëpp amoon nañu yonent. Ban xeet nga naan ñoom amul woon yonent? Si la Yàlla di wax fii Muhammad laata muy ñëw, xeet woo amul woon yonent. Wa ma arsalna ilayhim, dama ni xelu leen, wa ma arsalna ilayhim, Yàlla nee na mosuma yónni ci ñoom xablaka yow lu la jiitu Muhammad min nazirin, ci benn xeetu waarekat, du benn yonent bu nu mas a am ñoom. Sénégal gii benn xeetu yonent mas fu ñëw waare fi. Waaw, boo weddee lii léegi bàyyi, bu la neexee man nga weddi. Léegi fan ngay delloo damir yii, damir xaay bii foo koy delloo? Damir xaay bii doo ko delloo si passé de, futur rek nga ko mën delloo. Kon fan la? Bu la neexee nag nga delloo ko feneen, kon nu ngi lay laaj fan la. Waaye ala kulli haal mënoo dellu si futur, mënoo dellu si passé, futur kese la. Kon nu ngi lay laaj fan la. Ba keroog nit di si tontu, dama ne wax ji kenn du si tontu. Amul xam-xam boo nit amul xam-xam boo xamante ni ngay jullit di taxaw di weddi Alxuraan. Boo ko tontoo jël damir bi def ko si passé, weddi nga Alxuraan. Boo ko tontoo jël damir bi def ko si futur, dëggal nga Mahdi laay, donte gëmoo ko fii, kon si futur bi kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi dina si ñëw. Loolu mooy Alxuraan. Ma ne haazihil aaya, aaya bi tadullu dafay tegtal xabla Muhammad, njëkku Muhammad, ba'asa Allahu fi kulli ummatin rasulan, Yàlla yónni na si xeet yépp yonent. Te it ginnaaw loola ba mu defee loola ba doon daka ni yow Muhammad dinaa la yónni foo xamante binte ni foofa benn xeetu yonent mas faa dem.
Kon nu ngi dolli sant Yàlla, gëm gi nu gëm. Xam nga ni bëriwaana koo xam ne binte day jàng, li muy jàng sax du ko ràññee. Labal na si lenn si fóor bu nuy firi boole seen pirima, la nuy firi wóoratul jaam ña, ba njool mënu jiiñ ko seytaane. Bëriwaana koo xam ne bi day wax wax yoo xam ne binte ni ki jàngul di déglu dana ah ñi li ñuy wax mbirum seytaane la. Fekk xalaas lay xamul, bu xamoon ni xamul bon mu xam ni xamul. Mahdi Laay li muy wax mooy dëgg, Yàlla moo ko garanti. Yàlla moo garanti ay waxam ci dundam, ci li mu doon wax. Moo garanti ay waxam ci génn àddunaam ba suñ jon Yàlla tey, fan ka denc, Yàlla moo ko garanti. Bu fekkente ni nag Yàlla danaan ku wax lu dul dëgg, dinaa ko weer ba du xam ne li muy wax du dëgg, kon Yàlla dafa nar a weddi boppam, te loolu jomme na si Yàlla. Kon nu sant Yàlla ci gëm gi nu ko gëm, te ñaanal képp koo xamante binte ni yow da nga bokk ci ñi nga xam ne dañ ko weddi, ñu ñaan la ak gindeeku. Parce que képp ku weddi yonent Yàlla Muhammad, génn nga si diine Islam, yaa si bool sa bopp, waaye génn nga si diine Islam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nit du ko weddi ba noppi nekk si biir Islam, nu naan la jullit nga. Ku weddi yonent Yàlla Muhammad, génn nga si diine Islam. Kon bu Yàlla waxee ne yonent Yàlla Muhammad dafay ñëwaat ci beneen, ci ginnaaw ga xeet yi amee yonent ba mu ñëw, lu ko jiitu yonent yooyu jàll, yonent yi jàll ba yonent yi jeex, mu ñëw, mun nga sa kanam am na ay yonent yoo xam ne yonent mos faa dem, xeet woo xam ne yonent mos faa dem, yaay borom woote bi, walaay mooy borom taranga yi. Izan kon, yaa aqi daarisu al mutafakkir, fa alam al kitab alsamawiya la yanzil illa ala rasul, hakada al ummatu al yahudiya wa nasraniya wal arabiya, haulai qad hasalu kutuba samawiyati, wa li ajli hada sammahum allahu ahla alkitabi wal kutaba, walakin lam yanfi xusul al ummiyin fihim, raqma haulai al yahud wa nasara yaxtamiluna al ummiyata mu ni ala al ummati al arabiyati, misla qawlihi fi al Quran: laysa alayna fi l ummiyin sabilun wa yaquluuna ala Allahi al kaziba wa hum yaalamuuna. Ma ni yow mbokk bi nga xam ne binte ni yaa jàng tey xellu, xamal ni ab téere, téere boo xam ne binte ni ko jóg samaaw la, asamaaw la. Téere ko jóg asamaaw daal du wàcc lu dul si ab yonent. Mu ni niki nii day xeetu yahud ak xeetu nasaraan ak xeetu arab, ñii day ñoom ñëpp am nañu téere asamaaw. Mun ba lool moo tax day Yàlla tudde leen ahlul kitaab bu ahlu kutaab. Ñaari baat yu nuroo lanu, mais bokkunu. Dafa ni ahlul kitaab muy yahud ak nasaraan, wa ahlu kutaab muy arab yi. Walakin waaye day lam yan fi mu ni dàqul xusalal ummiyiina fihim, waaye dàqul nag ñoom ñooñu nga xam ne am nañu mbindam xeet bay bind, dàqul nag ci seen biir nu am ay illettré. Raqma haulaai al yahud wa nasara, ànd ak lii nga xam ne bii mooy yahud yi ak nasaraan yi, ñoom yaxtamiluuna nu ngay yan al ummiyata, illettré, alal ummati al arabiyati. Ñoom day li ñuy wax ummiyin, baatub illettré, koo xam ne binte mënul bind, mënul liir, nga xam ni cosaanam moo ko teg, cosaanam amul mbind. Ñoom day yahud ak nasaraan, ñoom dañu wax ni arab yi la, te dañu bàyyiwul xel ni ñoom ñaar noo bokk maam, ndax mag ak rakk la na, kii meññe fii, kii meññe fii. Waaw, bu fekkee ne ni seen baay Ibrahima am na téere, nga ni léegi man maa meññ, maa ngi soqi koo ci car bi nga xam ne binte mooy car bi bokk ci Israël, muy yahud yi ak nasaraan yi, nga ni ci car boobu laa soqi ko. Beneen car bi, nu ni car bii nga xam ne binte ni moo soqi koo ci arab yi, nu ni car boobu amul téere, te ñoom ñaar ñëpp kenn mooy seen baay muy Ibrahim. Kon daal xeeb nanu nit ku ñuul, ndax Ismaïl yaayam dafa ñuuloon. Kon nu ni ñooñu amuñu téere, waaye seen baay am na téere, nangu noon ko. Waa téere yooyu day li muy yàgg-yàgg nangu noon ko, mais bii moom duñ ko nangu. Waa léegi bu nangul boobu, nanu ñëw ci jamono ji nga xam ne binte ni moom la Alxuraan di wàcc, nu leeral ko ba mu leer nañ.
Njuumte la si borom xam-xam yi. Bépp borom xam-xam boo xamante binte yaa ngi wax loolu, njuumte la. Waaxee moom moo lay tontu ku mu doon ci àdduna. Fait réel moo lay tontu, parce que dafa am loo xamante binte ni Yàlla du wuuteeg liy am. Yàlla li muy wax du wuuteeg liy am, parce que ñun ñu ngi ñëpp téere Alxuraan nii, man ko ubbi liir si lan la sa xel di jox. Bu la nit ne ñi arab yi amul téere, yow da nga ko naan toppal fële, da nga dul xel. Loolu nga ko war a wax, sëñ bi àndul fee. Téere lan moo nu jottali téere? Téere bi fu mu jógee? Waaye mani nani xelu jaam Yàlla yi. Bu fekkente ni ñoom yahood yi ak nasaraan yi jël nanu ñi nga xam ne binte ni mooy baatu ummi yi, nu ni ñooñu day arab yi lanu. Ba tax na boo dee xool Alxuraan, ñoom dañuy wax naan laysa alaynaa fil ummiyyiina sabiilun, ñun amuñu benn àq si ñi nga xam ne binte ni mooy ñi mënta liir, mënta bind. Loolu amul. Wa yaquluuna, ñoom dañuy wax, alallaahi, si Yàlla, alkaziba, nar, wahum, ñoom, ya'lamuuna, xam nañ ko. Ma ne kuy naral Yàlla, ku am fit bay naral Yàlla, kon man nga naral sa mbokkum julit, man nga war sa mbokkum nit ni yow. Kuy fenal Yàlla, man nga fenal nit ni yow. Ndaxte bu fekkente ni yow kii da la dénk ab or bu bëri, mu am si yéen ñoo xamante binte ni lu or bu bëri bëri da ngeen maanu, bu ngeen bindantee tamit, bu ñëwee nga jox ko lii lañu bindante woon, nga ne waaw, nga ko jëlal. Am koo xamante binte seen biir maanuwul, mu dénk la tuuti, waxuma sax or, xaalis, mu dénk la tuuti si xaalis, nga bindanteeg moom loo xamante binte ni moom mënta liir, parce que dafa làqu mbokkam yi mënoon liir, nga daal di dénkanteeg moom bind loo xam ne mel na ni jox nga ko. Léegi nu lay wax yow li nga bind nii, lii àq la, mu ne kii amul benn àq, ëllëg si biir bu ñëwoon fii dama ko naan yow jox naa la sa alal. Seen kanam la, waaye li ma bind xamu ko, bu ñëwee loolu rek laa koy wax. Mu ne laysa alaynaa fil ummiyyiina sabiilun, ñun de am na si ñii illettrés yi, ummiyin yi, am na si ñoom benn àq. Ku am sañ-sañu nag fenal Yàlla, am nga sañ-sañu fenal keneen. Te ñoom xam na ni li ñuy wax du dëgg, xam na ni arab yi du ñu ay ummiyin, wa hum ya'lamuuna, ñoom xam nañu li Yàlla wax mooy dëgg, te ñoom xam nañ ni arab yi noo bokk benn maam, ñoom xam nañ loolu. Wa li ajli haza tasmiyati bil ummiyati ala al arabiyati raddahum llahu bi xawlihi. Ba looloo tax na tudde gi nga xamante binte ni moom la yahood yi askanale arab yi ni amuñu mbind, ñoom ay illettrés lañu, wahum, ñoom nu amuñu benn xeetu bind, raddahumullahu, Yàlla delloo leen wax ji ci wax ji muy wax ci Alquran. Awalaa ya'lamu anna Allaha ya'lamu maa yusirruuna wa maa yu'linuuna wa minhum ummiyuuna laa ya'lamuuna alkitaaba illa amaaniya wa in hum illa yazunnuuna. Ñoom day tuumaal nanu ni ñoom mucc nanu si li ñuy wax baatu ummiyin, arab yi nooy ay ummiyin. Yàlla ni déedéet. Yàlla ni awalaa ya'lamuuna, ndax yéen da ngeen xamul ni anna Allaha, mu ni dëgg-dëgg day ndeke Yàlla, mu ni ya'lamu, moom day xam na maa yusirruuna, yahud yi li ñuy nëbb, wa maa yu'linuuna, ak li ñuy feeñal, wa minhum, am na ci biir yahud yi ak nasaraan yi, ummiyuuna, ak ñu mënta liir, mënta bind. Laa ya'lamuuna alkitaaba, ñoom xamuñu dara si téere, illaa amaaniya, lu dul ndénkaane, wa in hum, déet sax ñoom, illaa yazunnuuna, lu dul ay njort. Am na ñoo xam ne binte ni si ñoom tey boo demoon si ñoom nuy lebalante dara, mënuñu ko bind si seen biir, danaan yow jox naa nangam, bu yàggee yow ñaata nga ma lebaloon, mu ne man ne njort naa ni nangam, kii ni njort naa ni man nangam la, njort rek moo fay am. Kon lu mel ni ki ñoom li ñuy xase arab yi am na seen biir. Loolu moo taxoon sànq ma ni amuk mbind mënta tee nga am ummiyin, parce que xeet woo dem nu am écriture, ña fa yaafus bañ a jàngi, du mën a liir, du mën a bind. Bu dee ab tubaab la, dina mën làkk tubaab, waaye du ko mën a bind, du ko mën a liir, fa la yem. Bu dee ab arab la, du mën a bind arab bi, du ko mën a liir, fa la làkk arab rek la yem. Waaye léegi bu ko defee kon jawhar bi, dëgg-dëgg jawhar bi mooy, dëgg-dëgg jawhar ummiyun mooy ki nga xamante binte ni moo amul bind. Comme ki amul mbind la, léegi kooku moom ke mënoo góorgóorlu ba am kii mbind. Bi mu duggee fii Afrique noire yàggul. Islam ñun moonu jottali lii mbind. Dafa am sama benn ustaas bu baax ku ñuy wax El Hadj Moustapha Guèye, bu daan tafsir, ci biir tafsiram daka daan wax, dafa daan wax naan lii nga xamante binte ni day moom mooy ñun Ñun ñii ay tuubeen lañu, diine ji yàggu fi. Ala kulli haal, diine ji yàggu fi. Maadaama diine ji yàggu fi te mbindum arab lañu njëkk am, bi fi islam duggee si lañu am bind. Kon gis nga ñun lu jiitu bind, lu jiitu arab, alxuraan di fi dugg, nu mën a liir loolu ba mën a bind, lu jiitu loolu fu nu nekkoon? La fi dalaalin mubiin, ci réer gu mag la nu nekkoon. Man amuñu woon xeetu bind. Dana ñëw si biir. Kon daal Yàlla tontul na arab yi ni ñoom am nañu ay illettrés comme ñi ngeen amee ay illettrés, yéen si bokk yem. Summa asbata, yemul foofu, mu daal di saxalaat. Summa asbata Allahu bi anna al arab qad xasalul kitaaba. Yàlla daal di saxal ni arab yi am, waxuma la bind rek, bind am nañu bind, écriture am nañu écriture, yamunu si am écriture de, nit dina am écriture ba noppi sàggan. Mu ni Yàlla ni summa asbata Allahu bi anna al arab, Yàlla saxal ni dëgg-dëgg ni ki arab yi xat xasalu am nañu lan alkitaaba téere, kama xasal al kitaab, comme ni mu amee téere ñan, mu ni fil yahud wa nasara, ci biir yahud yeeg nasaraan yi na fa téere amee, loolu am na si biir arab yi. Léegi nag boo doon dàq léegi wala may jéem a layal, man layalu ma, dàqu ma, jéem ma def dara, waxi Yàlla rek laa leen nottali. Boo demee si Zaxruuf, ay yi jëkk si Zaxruuf moom laa lay wax léegi, nga xam ni ñoom am nañu téere. Yàlla nee na xaamiim wal kitaabil mubiin inna jaalnaahu quraanan arabiyan laallakum taqiluuna. Yàlla buur subhaanahu wa taala day mu ngi giñ, nee na si téereem bii, wal kitaabil mubiin, sama téere bu leer bii, téere bu leer bii, mu ni innaa ni ki ñun jaalnaahu def nañu téere bi quraanan muy arab, quraanan muy lu ñuy jàng, arabiyan ci kojog arab, laallakum jombul yéen nit ñi, taqiluuna di ngeen mën a xellu. Ma ni quraanan masdar la, muqranan, muqraan, bi maanaam maqruan bil xattil arab, maqruan bil xattil arab. Léegi ñoom nu ngi doon jànge alxuraan ji ci écriture arabe. Jànge woon nga si écriture français, jànge woon nga si écriture anglais, jànge woon nga si écriture hébreu, écriture arabe. Yàlla ne quraanan arabiyan maqruan bil xattil arab, ci écriture arabe. Iqaamatul masdar maqaama ismu maful. Kon ndax la ñu jàng loolu bu noppi naan ñoom am nu téere? Yàlla giñ waat ni am nañu téere. Te fële Yàlla waxoon na ni da ñooñu mas lu am téere, da ngay dem foo xam ne ñooñu mas lu am téere. Ndax da nga dul seetantal Alxuraan? Afalaa yatadabbaruuna alxuraan walaw kaana min gayri indillahi la wajadu fii ixtilaafan kasiran. Bu noon seetantal Alxuraan, danañ fekk ni Alxuraan contradiction amu si. Ñëwaat ak yonente bi moom ngeen nanguwul. Yahuud yi ak nasaraan yi doon weddi woon seen yonent ci xeet yoo xamante binte ni wedd, xeetu weddi gu nekk weddi woon nañ ko seen yonent nafu sayin. Ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëwaatee fii ci Sénégal tamit noonu rek la demee. Weddi ga amoon démb faaw mu amaat, parce que mu ngi si biir, naa ko bañ yàkkamti. Summa amara Allahu ahlal kitab, ahlal kutab. Yàlla mu ngi saxal ci arab bi. Ma ni xam nga dama ne ahlul kitab, li si siiw mooy li nit ñi xam, li siiw mooy ahlul kitab, mais ahlul kutab kooku dafa ñëw xayra mubaasara. Man maa indi loolu ci biir, mais xayra mubaasara la. Kii dafa ñëw mubaasara, kii ñëw xayra mubaasara. Ahlul kitab dafa ñëw direct, ahlul kutab ñëw indirect. Indirect bi moom laa lay wax aaya bi fi mu nekk nii. Bu ma nee ahlul kutab, mu ni summa amara Allahu ahlul kitab, Yàlla digal bindkat yi minal arab nu tukki yi nga xam ne binte nu ngi tukkee si arab yi, fil muminina si biir jullit ñi, an yaktubu nanu bind, baynahum ci seen biir, bil adli si maandu, bi xawli yi si wax ji mu wax fil Quran si Alquran: yaa ayyuha alladina amanu ida tadayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubuhu wal yaktub baynakum katibun bil adli wala yaaba katibun an yaktub kama allamahu llahu fal yaktub wal yumlil allazi alayhi alhaq wal yattaqillaha rabbahu. Lii wax Yàlla, du wax laaye ni ki Yàlla yónni woon su ñun démb ak tey, li wàccoon ci moom loola moo des ci moom. Piis ba, piis booba mooy piis bii. Wax naka mu dina ñëw si biir. Loolu moo tax lii mën a nekk. Du caagee ni dañ ko wax rek de, ndax arab ku teeloon bind lanu. Yàlla daka waajaloon wedd gu mel nii, pour wedd gu mel nii nga mën a xalaat Weddikat yi nga tegal leen lu mel nii, nga xam ne bu nu weddee lii, Yàlla lañu weddi. Boobaa ku weddi Yàlla nag, waaye mën nañu weddi Mahdi yu lay. Alxuraan ji ku ko weddi rek da nga weddi Yàlla. Yàlla nee na: yéen way ngëm yi, yaa ayyuhal lazina amanu, yéen way ngëm yi, dafay woote. Mu mel ni ñi muy wax ñu sori lañu. Yéen way ngëm yi, bu fekkente ni yéen a ngi leblante, leblante boo xam ne binte ni dafa war a yàgg, faktubuhu, na ngeen ko bind. Nee na bu ngeen dee leblante, leblante bi war a yàgg, na ngeen ko bind. Waaw, léegi ku amul écriture nan lay bind? Ndax nit mën na wax ni nit ko amoo écriture mën na di bind? Ku mënti bind, ku amul téere, ah, mu ni fal yaktub, mu ni faktubuhu, na ngeen ko bind bor boobu. Wal yaktub, na bind, baynakum, si seen diggante, kaatibun, ki gën a mën bind, bil adli, si maanu. Gis nga boo xoolee lii, bu fekkente ni da nga ni arab yi amuñu téere, téere dafa am lu ko jiitu, bind moo ko jiitu. Ku amul écriture doo bind, doo am téere. Ku amul écriture doo am téere. Yow miy dàq ni arab yi amuñu téere, dangaa lott firi aay yi ma jàll léegi. Am na yeneen aay yoo xam ne bi sax induma aay yooyu, mais dama indi lenn rek. Lu bëri la si Alxuraan, lu bëri la. Bunte la boo xam ne bi ne tey ñun ëttub ahlulaay, ahlul kitaab, kalimatul kitaab, diggante kitaab ak umiyin, ñun ahlulaay dañ si war a leeral àdduna, waxuma Sénégal, dañ si war a leeral àdduna pour nu xam diggante boobu naka la ak nan la. Parce que bu dul loolu, njuuy gi day bëri toujours, réer gi day gën di yokk ci borom xam-xam yi. Faaw nu leeral leen ko. Yàlla mooy wax nanu bind bor bi, nan ko bindante. Ma ne ku amul écriture nan ngay bindee? Kon de ñi mënoon liir, mënoon bind. Xoolal, dafa ne kaatibun, kaatibun ismu faa'il la, dafay tegtal bind, bind lay tegtale ci boppam ak kay bind mbind ma, te arab yi lay waxal. Mbind lay tegtale ak kay bind bind ma, arab yi lay waxal. Yow mi naan ñoom amuñu téere ngir wax jële di dàq, jéem a dàq wax jee, yow yaa ngi dàq wax Yàlla. Kon gis nga baatub kaatib, bindkat, ñëw na ñaari yoon ci biir. Indi na fiilu amri si biir, indi na fiilul maat si biir, indi fiilu mudaari si biir, pour wane ni rek arab yi lu si nekk capable nañ ko. Boo demoon si suraabu jaahiliya, di nga fekk booba laata Yonent bi salaa salaam nuy bindante ay lettres. Foofu taxuma jóg, parce que léeg-léeg nga wax kenn mënu kooku taarix la. Ay Alxuraan laa lay wax, damay bañ ngeen man taarix la, mais bu dul woon loolu dinaa la indi si taarix bindkat yoo xam ne bindeel boobu sax Yonent bi salaa salaam juddoogul. Ayuha nnaas, faalamu anna Allaha rabbuna aadilun, wa huwa qasama qismayni ala al anbiyaai wa rusuli bil adli. Qismun qad xasalu xattul jinsiyata wa qismun lam yaxsulu xattul jinsiyata, kilahuma baasa Allahu fihim rasulan. Ma ni yéen nit ñi, xam leen ni day dëgg-dëgg Yàlla moom buur bu maanu la, te moom day séddale na ñaari cër. Cër yi def naka ñaar ci biir ñi mu soloo ak ñi mu yónni, cig maanu la ko Yàlla defee. Mu ni benn cër bi, mu ni xismun xat xasalu xattul jinsiyata. Mu ni benn cër bi mooy cër bi nga xamante binte ni ñoom am nañu mbindam xeet. Beneen cër bi mooy cër bi nga xamante binte ni ñoom amuñu mbindam xeet. Ku mu doon ci ñaari cër yooyu, ba asallahu fihim rasulan. Ku mu doon ci ñaar ñooñu, Yàlla yónni na si ñoom yonent. Wallahu azza wa jalla amara al muminin an yutabiu rasulahu al ummi, siyama al ummatu al ummiyatu fi l ghaibin, fi l marati al mahdiyati fi l ummiyina. Ma ni Yàlla buur subhaanahu wa taala digal na jullit ñi pour nu toppa yonentaam bi nga xam ne binte ni mooy fenk, moo war a fenk si ñi nga xam ne binte mooy ñu amul bind, rawatina ñi nga xam ne binte ni écriture sax amuñu ko si ñi nga si jamono jooju, ñooñu nekkunu fa. Mu ñeel yoonu mahdiyom si ñi nga xam ne mënu liir, mënu bind. Ci wax ji muy wax: Qul yaa ayyuha nnaas, inni rasulullahi ilaykum jamian allazi lahu mulku samawati wal ard, la ilaha illa huwa, la ilaha illa huwa.
Ma ne qul yaa ayyuha nnaas inni rasulullahi ilaykum jamian alladi lahu mulku samawati wal ard laa ilaha illa huwa yuhyi wa yumiitu fa aaminu billahi wa rasulihi annabil ummiyi allazi yuminu billahi wa kalimatihi wattabauhu laallakum tahtadun. Ala haza nabiyu al ummiyu allazi amara Allahu bi itbaihi huwa mansubun ila ummatin ummiyatin allati hiya ala asli wiladatiha lam yaxsalna alkitabata siyama alkitab. Amma al ana la yaqra'uuna wala yaktubuuna ila xatul ajnabiya. Mani Yàlla nee na ab yonentam, waxal nit ñi ni leen man ndawal Yàlla laa, ilaykum ci seen jëm ci seen biir, ilaykum ci seen biir, jamiyan yéen nit ñi yéen ñëpp, allazi Yàlla mi nga xam ne lahu mulku samawati wal ard, mooy borom asamaan ak suuf, moom nguuru asamaan ak suuf, laa ilaha illa huwa, amul benn buur bu dul moom, yuhyi wa yumiitu, mooy dekkal te mooy rey, mooy kii rey, mooy kii dekkal. Mu ni fa aminu, gëm leen, billahi si Yàlla, wa rasuli ak ab yonentam, wa mu ni annabiyil ummi, annabiyil ummi yi, yonente bi nga xamante binte ni mooy yonente ak ñi mënte liir mënte bind. Yonente bi nga xamante binte ni mooy yonente ak ñi mënte liir mënte bind. Allazi mooy yonente ba nga xam ne yuminu gëm na. Yuminu dafay gëm. Allazi mooy yonente bi nga xam ne yuminu dafay gëm billahi si Yàlla wa kalimaatihi ak kaddu yi nga xam ne binte moom la koy jox. Wattabauhu, na ngeen ko topp, na ngeen topp kooka. Kooka nga xam ne dina gëm buur subhaanahu wa taala ci kaddu yi mu koy jox. Dina gëm liy wàcce ci moom. Yàlla ni wattabauhu, toppaleen kooka. Laallakum, jomb daal, tahtaduuna, mu gindi leen. Ma ni alaa dama ni haza nabiyu al ummiyu, yonente bii nga xamante binte ni mooy yonente ñi mënta liir mënta bind. Allazi mooy ki nga xamante binte yi amarallaahu Yàlla digle na bi itbaihi nu topp ko, huwa moom yonente boobu mansuubun nu ngi ko nasabe ila ummatin ummiyatin, ci xeet woo xamante binte nu ngi ko nasabe, nu ngi ko askanale, moom yonente boobu nu ngi ko askanale ci xeet wi amul bind. Allati mooy xeet wi nga xam ni hiya ñoom ala asli wiladatihim, ci seen cosaan ak juddu, lam yaxsal nal kitaabata, ñoom amuñu bind, siyamal kitaab, rawatina ab téere. Amal aana, waaye day léegi, laa yaqra'uuna, du nu jàng, wala yaktubuuna, du nu bind, ila xatul ajnabi, lu dul bindum jara, mbindum jàmbur. Ku jàng arab bind arab, ku jàng français bind français, waaye ba tey ji amuñu écriture. Moo tax ma ni amal aana, amal aana bu dee léegi la day, laa yaqra'uuna, du nu jàng, wala yaktubuuna, te du nu bind, ila xatul ajnabi, njàngum mbindum jàmbur kese. Nan ma jox kenn loo man weddi, wax ma, génneel ma rek ni ma ñun waa Sénégal wala ñi amul fii ci Afrique noire, ñi ñun ñii lii mooy sunu bind. Damay wax ci Sénégal, ñun nanu génne benn bind. Yàlla daka aar. Amoon na koo xam ne bind ni créé woon na li ñuy wax xatul graay. Xatul graay sànku na. Bu samp woon, waxu Yàlla day dàqu. Ma ni yaa aqi daaris, yow mbokk mi nga xam ne da nga jàng te xellu, yaa aqi daaris, faalam ama ma yujad fi nassi haazihil aayati, li ngay fekk si biir bii yaxu aay bii nga xam ne lu leer naññ la, ka ijtimaai yaa u nisba, yaa u nisbati, comme dajek yaa u nisba bi, wa huwa moom yalxaqu dafa yéeg ala kulli ismin, ci bépp tur bu mu manti doon ci tur yi, laa yaxtasu, jagleelun ko, bii ci moom, ci tur woowu, ismun tur duuna ismin axar, wala si beneen tur, li annahu ndaxte moom yan xalu dafay toxal al isma tur min ismiyatihi ci tur bi mu nekkoon ila sifati jëme ko sifa, di ko war ko yóbbu sifa si melo. Da koy jëlee si tur yóbbu ko si aw melo. Wa sifatu mu ni melo, melo daal tadulu dafay tegtale moom ala xadas. Melo dafay tegtale xew-xew, wa saahibul xadas ak kii amal xew-xew bi. Wali ajli haza, ba loolu moo tax naqulu nu wax annabiyul ummi, yonente bi nga xamante binte ni mooy yonente ñi mënta liir mënta bind. Ma ne loolu day yadulu dafay tegtale. Ma ni hazal ismu tur wi al aana léegi Yaddulu dafay tegtale ala say ay ni si ñaari mbir. Awalan bi si jëkk, yaddulu dafay tegtale ala saxsi lazi, ci jëmmi ki nga xam ne binte ni laa yaktubu wala yaqra'u bi ma kutiba, du mën a bind, du mën a liir lu nu bind. Wa huwa, kooku day Seydina Muhammad, moom la Yàlla waxal foofu. Moom mënta liir, mënta bind, mënul liir lu nu bind. Saaniyan, ñaareel bi, yaddulu dafay tegtale ala asxaas, si ay jëmma, yatama ni yatamayizu, nu leen di ràññee, wala nga ni yan tami nuy askanoo, yan tami nuy askanoo ilaa man, ci ñoo xamante binte ni laa yaktubuuna, dunu bind, wala yaqra'uuna bi ma kataba, dunu bind, dunu jàng loo xam ne dañ ko bind. Ala dama ni mislu haulaai qawm, lu mel ni ki xeet wi, laa yajiduunahum, duñ leen fekk, ila fi afaariqi sawda, loolu si Afrique noire bi, kabila di Sénégal, lu mel ni ki réewum Sénégal gi. Wahum, ñoom, lam yaxsulu, amunu xattul jinsiyati, mbindam xeet, ila yawmina haza, ba suñ jon Yàlla tey jii may wax ak yéen. Walakin, waaye day, yaqra'uuna, dinañ jàng, wa yaktubuuna, dinañ bind, bi xattil ajnabi, si mbindam jàmbur, ka xattil arab wa xayri, nu mel ni ki bind arab wala yeneen. Wali ajli hadal xat, ngir boobu bind. Walaahu, Yàlla wax na, Yàlla si boppam nee na, yaqul, muy wax ma annabi, ak yonent, annabiyul ummi al muallim fil ummiyina, mu ngi waxanteeg yonent bi nga xam ne mooy jàngale si illettré ñi mënta liir, mënta bind. Lan la wax? Yuallimuhumul kitaab, moom moo leen xamal téere. Gis nga kon téere Alxuraan bi bu fi jiitul woon Mahdi yu laay di soog a woote, wax ji day am rëq-rëq, waaye Alxuraan nga fi jiitu. Waaye comme yeggul te dañu nekk si koor, xam naa ni dañu koy jéem a tënk fii rek ba nga xamante binte ni ñëwaat na altine ak jàmm nu yeggal, parce que li des dafa xaw a bëri. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Topp Yàlla gën a jafe, Yàlla na Yàlla yombal nu ko. Mooy Yàlla gën a yomb, Yàlla na Yàlla jafeel nu ko. Lu nu am nanu am Yàlla, lu nu ñàkk nanu am Yàlla. Yàlla na Yàlla sunu borom ba musal nu si pexem njibar ak pexem noonu. Yàlla na Yàlla sunu borom ba làq nu fa yàq yeggul. Am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur. Yàlla na Yàlla sunu borom ba saxal nu ci kuréel bu tuuti bi sax ci dëgg ba mbir Yàlla ñëw. Yàlla na Yàlla sunu borom ba xiir nu si boppam. Yàlla na Yàlla sunu borom ba saafara sunuy jàngoro. Yàlla na Yàlla sunu borom ba iir nu malaanum suturaam. Yàlla na Yàlla sunu borom ba yëkkati islaam, mabba kéeféer. Yàlla na Yàlla sunu borom ba toroxal naafiq. Yàlla na Yàlla sunu borom ba saxal nu si ngëm, rey nu si ngëm, dekkal nu si ngëm. Yàlla na Yàlla sunu borom ba yërëm nu, jéggal nu sunuy bàkkaar. Ya Allahu ya Rabbi ya Hayyu ya Qayyum ya badi'a samawati wal ardi ya zul jalali wal ikram bi hurmati la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.